Maaleykum mbokki internet Baol TV la puissance, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ koy defee saa su nekk, noonu lañ ko defee. Bu làmbu jeexee, ñu toppal leen li nga xamante ne mooy actualité. Tey nag ñu ngi fii ci Mbour, dëkk Bombardier, borom guddi guddi Mbour. Ma ànd seeg Ami Collé, sama consoeur, ak samay cadreur, seet si ki nga xamante ne lépp la ci Bombardier, muy Moussa Loos. Mun nañ ne frère am, mun nañ ne ami di ami intime am, lépp lay doon, ndax ku ne Bombardier ne Moussa Loos, te ku ne xam na, gis na li xew démb ci arène nationale ba. Ñii ne Bombardier daa delloo avance bi, ñii ne Bombardier lan moo ko war a dal, ñii ne Bombardier est-ce que nekkul ne dafa indaale blessure bi ci stade bi. Loolu nag dina leer, ndax tungu ne du teew ñuy nataal, te ku ne xam na Moussa Loos, xam Bombardier. Moussa du ñàkk mu am lum ci xam, mu jox ñu ay leeral, su ko defee ñëpp gindeeku. Moussa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax masa coono.
Pël, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la baal wax, di ziar Ami Collé, di nuyu waa Baol TV ak La Puissance, di wax ni kontaan naa ci yéen, ci accueil bi ngeen ñëw sama kër, ma accueil leen, ñu fas yéene waxtaan ci li fi xew démb. Maa ngi leen déglu ba xam.
Incha Allah. Léegi dañuy ñëw ci wàccaay Bombardier. Ñëpp ne Bombardier lu tax mu jël Tapha Tine, waroon na xooli leneen, Tapha Tine waroon na xooli leneen. Mais tey ci cadre Bombardier, lan moo waral Bombardier jëlaat Tapha Tine? Dafa bëggoon a fayu avant muy bàyyi làmb, wala dafa bëggoon a bëre kut koo kut ba tax mu jël Tapha Tine?
Waa Pël, xam nga làmb ji fayu amu fi. Bombardier, Tapha Tine ay naataango leen, dañoo war a bëre, dañuy bëre. Làmb ji maanaam du ma bëre ak diw, du ma bëre ak diw, moo waral fi ne ni problème adversaire bari ci làmb ji. Mais ñun foog naa à part Lac de Guiers bi nga déggoon ñu ne du ñu bëre moom, amuñu kenn ku ñu wax ne du ñu bëre moom. Tapha Tine adversaire la, bëri nañu bu njëkk, Yàlla may ko ndam ci sunu kaw, ñu proposé waat nañu ko, pourquoi pas dañ koy jël. Bu ñu ko proposé waat suba tamit, bu ñu amee tan incha Allah dañ koy jël. Tapha Tine mbër la, ñuy mbër rek, waaw.
2012 lañ bëre woon, ñu bëre waat le 12, mu mel ni ñoom ñaar le 12 da leen a boole 12.
Waaw, loolu moom yéen ñuy journaliste, yéen yéenay xool 12 12 yi, mais daal tey du 12, suba du 12, te bu ñu booloon suba, bu ñu amee tan incha Allah dañ koy jël. Kon 12 12 yéen a ko.
Pareegu leen nii.
Non.
Ngeen ko proposé woon tey ngeen.
Non, dégg li ma la wax, ñun du Tapha Tine rek, ñun bëre la ñu opté pour def ko, bëre mooy suñu métier. Bombardier kenn musul gis mu dellu avance, ku ko mus a gis rek na ko wax, kenn musul li fu mu dellu avance, waaw.
Ñu ñëw nag ci Bombardier Tapha Tine, wàccaay bi mook 2012 bi am na différence.
Waaw, am na différence parce que 2012 boo xoolee donc bi ñu ñëwee, comme li muy wax très souvent, moom moo nekkoon donc mbër mi gën a mag, donc engouement bi ci moom lay féete, coow li ci moom lay féete par rapport ak Tapha Tine. Mais cette fois ci ñoom ñaar booy xool, à part âge bi ñuy wax, ñoom ñaar ñëpp donc ay ténor la, ñu ngi ci kaw, donc 50-50 la. Nañu ko waajoon ak ni ñu ko waajowaat benn bii nii. Combat wu démb bi ci la Bombardier gën a entraîné par rapport ak combat bu njëkk bi, ci la gën a waaj par rapport ak combat bu njëkk bi. Te nag li nga wax léegi, tungu nu teew ñuy nataal Bombardier, boo gisee démb xam ne démb dafa pare.
Démb daa décidé.
Démb dafa décidé, dafa pare. Te démb kenn mënu wax bu Bombardier daanu ci làmb ji, ginnaaw Yàlla suñu borom mu dogal li mu dogal, xanaa moom rek de, mais bu dul moom du doomu aadama ba naanu tax bu Bombardier doon.
Kon maanaam démb su ma ko déggee, jeexaat ngeen indi woon, foo foree doom delloo fa sa loxo.
Waaw, xam nga Bombardier boo xoolee combat mi mu am yëpp tegale victoire, booy xool benn la ci doon wala ñaar yi ci des yëpp, bu amee victoire am, bu amee ñaari victoire, fu ñu ko daanee ba ci topp day daan. Xool leen loolu.
Su tegale defet.
Si musu nekk, parce que démb defet la ci Eumeu Sène, defet lañ fa jëlee, kon am tegle nañ defet.
Tegale defet mooy daanu daanuwaat.
Non, loolu musul am, loolu musul am moom, loolu moom musul am.
Dafa mën revanche, da ngay dëggal.
Waaw, da koy dëggal parce que mbër moo dégg ñun dafa mën revanche, xamal ne borom jom la, parce que borom jom moo naan defoon nga ma lii, doo ma ko defaat. Parce que premier bi mën naa laa bañ a calculer, mën naa laa bañ a sóor, mën naa ci am betteel, mais li nga xamante ni moo ma dal, li olof naan mag fu mu juumee juumaat rek tayeef la. Loolu tax mu mën revanche, parce que borom jom la, borom fulla la, borom fayda la. Moo tax ku ko def da lay bëgg a def.
Par rapport ak li nit yi di wax, Bombardier dafa jëm mag, Bombardier dafa jeexal combat bi, lan la leen jaraloon diggante Bombardier Tapha Tine, lan la leen jaraloon?
Waaw, mais xam nga Bombardier dafa jëm mag. Làmb ji fii, comme li muy wax rek, bëri na fi mbër yoo xam ne tey jii bu dul woon a dagg âge mi ñuy dagg, ñoom ñëppay àndandoo dem retraite.
Bombardier nag mu ngi juddu le 1er octobre 1976. Licence am mu ngi ne ak man, ku nekk mën na ko vérifier. Bombardier deful jugement, âge normal la indi ci làmb ji. Su waree jeexale day jeexal, mais Bombardier moom gëm na moom en personne ni ba 50 ans góor ko moom du ko mën. Loolu am te man gëm naa ci dara, xam naa ci dara. Man xam naa ni sunu borom mooy maye, loolu don la bu ko sunu borom may. Ni nit ñi d'accord ni Messi ci ñi dàq football ci monde bi la bokk, noonu la ñu war a d'accord ni Sénégal ci ñi fépp doole la bokk. Comme mu neex leen mu naqari leen, sunu borom la, du moom, waaw.
Kon mën nañ xaar Bombardier yeneen combat ci kanam.
Mais bien sûr, Bombardier am na combat le 4 avril bi ñu jëm nii, waaw.
Kan lay
Non, le 4 mars, dama juum.
Le may bëre daana ci combat.
Non, le 4 mars. Bombardier mu ngi ak ñeenti combat MMA. Le 4 mars bi ñu jëm nii dañ ci am combat MMA. Voilà, mu ngi.
Lamb ji, arène bi.
Arène bi donc Tapha Tine lañ ci amoon. Amoon nañ yeneen proposition, bu taxawee tam pourquoi pas.
Kon ñu ngi doon démarcher affaire.
Bien sûr, ñu ngi ci kawam, ñu ngi doon démarché. Ñun, comme li ma la wax rek, ñun ñoo ëpp adversaire ci làmb ci. Ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw, duñu joxe avance, waaw.
Démb amu bi nga gisee Tapha Tine, amoo benn xel ñaar que tiit ne tey leneen mun na am? À chaque fois ba Bombardier di dugg ci géew gi, Moussa lan la jàpp?
Waaw, xam nga man li may wax rek, man lu may li Bombardier di wax toujours dañ ko séddoo man ak moom. Man ci sama àdduna bi ma nekk ni musuma tiit te gisuma lu may tiital. Amul doomu aadama bu mu mën a tiital, amul. Amul nag, muy mbër rek ku manti doon, ku mën a xam ne ku mos a gis ni Moussa mi fekk naa ko tey mu tiit na taxaw wax. Loolu dama ko séddoo ak Bombardier. Xaw ma lu ma wàll, xaw ma lu ma ko wàll, xaw ma li ñu bëggante di ànd ma moom moo tax ñu séddoo loolu. Mais Tapha Tine, su ma demee man ba li Bombardier, su ma demee ba man may gis Tapha Tine ci géew di tiit wala ma koy tiital Bombardier, kon jaratu ko. Man Tapha Tine en personne bu ñu doon bëri, man mënumaa tiital. Mën na maa daan nag gaa, mais mënumaa tiital. Kon muy dugg ci géew, Bombardier dugg ci géew may tiit, mënul am. Bombardier musul am combat bu mu am ma dugg ci géew bi tiit ci moom, musul am, waaw.
Bombardier Eumeu Sène, Bombardier Tapha Tine, différence bi ñëw stade bi, ban différence la am ci supporter, ci engouement, ci engagement? Am na différence?
Waaw, am na différence, am na différence parce que biñ suñu combat ak Eumeu Sène, li ñu mobilisé woon, man jàpp naa ni sax bii cette fois-ci la gën a metti mobilisation, parce que loolu noonu dina am image yu ma lay wan léegi. Démb y avait presque sept bus, 15 cars yoo xam ne ay 40 places yoo xam Bombardier moo ko fay ci xaalisam. Ci télé laay waxee, man mi xaalis ci man la jaar ma fay ko. Alioune Gueye jaay na ma presque 20 talons ticket, 20 talons yoo xamante jaay na ma 20 talons ak 15 cars 40 places ak 7 bus yoo xam Bombardier moo ko fay ci xaalisam. May nuyu de passage cubbu, jàpp na ci combat bi trop, waaw. Bu weesoo loolu, donc li may wax toujours rek, ñun mbëru Mbuur, surtout Bombardier sax ci lay wax. Bombardier combat mënul yomb, mënul neex. Mobilisation bi ñuy wax ci Bombardier dafay métti ci moom torop torop torop. Mbëru Dakar boo ci jox 10 000 francs mu am car. Fii car yi ñu ngi leen di fay ay 80 000, 70 000, nga bëgg leen a fayal billet. Supporters yi démb am na ci ñoo xamante ni ñoo leen jox añ, ñu añ ci kër gi ba pare, dugg ci seeni car, jox leen billet, jox leen car bi ñëwaat ci man naan ma: "Père, dañu bëgg nga jox ñu ndox." Mais kooku boobu supporter ban njariñ la amal? Kooku da lay supporter wala déet? Démb bi ñu demee ba stade aussi am na beneen remarque bu ma ci booy yi indil, mais loolu bëgguma ci wax. Am na ci booy yoo xamante ne dañ dem ba stade, dem yéeg ci beneen camp bi, bàyyi fi ñu waroon yéeg ñoom. Yooyu yëpp gis naa ko fi, mais du mbir moo xamante ne xam nga ki nga fayul, forcé woo ko, moomuloo ko, juruloo ko, fayoo ko pour mu ànd ak yow. Boo demee ba stade la ko neex rek lay def. Daloon nañu suñu combat ak Balla Gaye, man maa defarul ay t-shirt jox ko booy, jox leen billet, jox leen car, jëndal leen ay sandwich yu ñu añee. Ñu dem ba stade jël seen t-shirt, laxar seen loxo, wuti ay t-shirt Balla Gaye, dem di supporter Balla. Ba ma daanee dañu àndaat ak man ñibbi si Mbour. Mais loolu ñoom la.
Nga xam lépp bàyyi ci
Ba loo leen mënal, loo leen def, li fi xew moom moo fi xew rek. Mais ñun li nga xam mooy suñu devoir dañ ko def. Démb dama ne, barki démb dama ne sa waay bul xaar benn autorité. Li may wax ci kaw laa koy wax, bul xaar benn autorité, débloquer ses propres moyens, fay kaar yi, fay billet yi, ñi war a dem dem, ñu dem stade supporter, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbisi.
Bombardier dafa métti.
Torop. Bombardier dafa lambam dafa metti. Man nag maa koy wax lu kenn ñi moo loo xañ ne man maa koy wax, te man bu ma ko waxee dara du ma ci fekk, jàmm ma ci fekk. Mooy ñi ci war a taxaw, maanaam Mbuur gi ñu dëkk dañoo dundul làmb. Bu dee Dakar, exemple laay joxe parce que ki may jox exemple mën naa joxe moom exemple, mooy Aziz Ndiaye. Dafa am Balla Gaye, Modou Lo am keneen, keneen am keneen, keneen am keneen. Donc Aziz day doon sama xarit.
Donc ma ne Aziz diw sama mbër la, Aziz ni diw sama mbër la, ñuy koy foowee man ak moom, muy defar mbëram, may defar sama mbër. Loolooy waral donc mbëri Dakar ñoo am ay jàppale, mais mbëru Mbuur amuñu jàppale. Te bis bu Bombardier bàyyee bëri Mbuur, gisatuma man fii relève, parce que jàppale bi Bombardier man am, gisatuma xale ku ñu leen ko fi jàppale.
Mbër bu amul jàppale day
Mbër bu amul jàppale kay, c'est pas la peine, parce que mbëri ba moom Bombardier dem mu ngi woote wàllu, Tapha Tine di woote wàllu, keneen di woote, mbër yëpp ay bool ko di boole woon. Maa ngi la woo diw, na ma diw jàppale, na ma diw def, na ma def. Bu mbër mi mënoon moom en personne du woote wàllu. Làmb ak loolu ñu ànd, te wàllu bi ngay wootee nag, ku la jox tey jox la suba, bu ëllëgee mu mere la. Ñoom loolu lañ jàppee affaire yi. Mbër ànd ak moom dafa metti, ànd ak mbër dafa metti.
Comme li ma la wax ci kii bi, ñëpp nee nañ Bombardier blessure bi da koo indaale stade, ci biir stade bi la ko dalee. Blessure bi nu mu demee?
Waaw, foofu moom li ma ci wax, man ab jullit laa, du ma fen ngir benn doomu aadama, gisuma ko ma ko jaral, du ma fen. Parce que nag lii war a tax ma fen doomu aadama bi, Yàlla may na ma ko, kon man du ma fen benn doomu aadama. Dama la ne billaahi wallaahi taalaahi, Bombardier ci biir stade bi la gaañoo. Parce que 10 heures 11 heures man maa ko maase avant ñuy takk ngemb, man maa ko maase, te ki ngay maase di nga xam fi metti. Bombardier li kon yaayam xamalul, baayam xamalul, jabaram xamalul, man maa ko xamal léppam. Lu ko dal man la koy wax, lu ne ci moom maa ko xam. Kon man su ma leen nee blessé wul, war nañ gëm ne blessé wul. Te billaahi wallaahi, Bombardier stade la gaañoo. Te gaañoo bi mu ngi amee ci bi ñu contact bi ñuy roofoo ñoom ñaar ba arrière ba ci côté saako yi. Voilà, benn moment Papa Tapha Tine da koy dëbb ndax mu buddi loxoom, buddi boobu mu buddi loxoom nag, ponkal la Tapha Tine.
Ànd ak kàttan.
Ñaari doole, ñaar ñu bari doole lañ, te nit nit la rek, te métit amul bari doole, amul néew doole, atu ñëw.
Ñi naan dafa abandonné, ñooñu dañoo xamul li ñuy wax.
Non, ay Bombardier lu ko Tapha Tine daa war a mën a tax Bombardier muy abandonné? Bu dul xanaa man mi dul mbër sax, bu doon man du ma abandonné, waxuma laa nag moom. Bombardier du abandonné Tapha Tine, ku dul Tapha Tine sax du ko abandonné, loolu wax ju yàqu la.
Moment bi mu jàppee loxo bi, fan la la fekk?
Boobu man maa ngi ci cumikaay gi, ma daw ñëw ci biir géew bi, ñëw taxaw ni ko lu xew, mu ne ma sama loxo bi day metti. Ma gis loxo bi di lox di def nii par rapport ak beneen loxo bi. Man maa ne sapeur nañu woo sapeur yi ñu ñëw, parce que bu ñu ko bëggee transporter ñun day yeex. Ñu ànd ak sapeur yi, man maa ko sapeur yi jiitu, ma topp seen kaw ba ñu egg si biir hôpital bi. Ñëwee ñu dugg ci biir, man maa tekk ngemb li, solal ko culotte. Docteur bi xool ko, def rajo yi, rajo yi mu ngi nii sama téléphone, mën naa la ko, dinaa la ko envoyé léegi nga xool. Mu ne ma fii nii ci coude bi fii moo amee fissure, mu ngi ci rajo yi. Ci saa si laa ko Maysa Ndiaye mën na ko doon seede, xam na ci dara ak lépp, ordonnance yeeg tout, ma jënd ko jox leen. Ñu bëgg ma boole ak benn médecin boo xam moo ko war a opérer et tout, man leen léegi après dinañ ci waxtaan.
Kon daa jot na am opération, day am opération.
Non, obligé day am opération, mais opération bi du ko defee Sénégal, France la koy defee. Incha Allah mu ngi waaj nii pour dem.
Li Yàlla def loolu moo gën. Xëj na loolu Yàlla moo ko tuddoon ne démb dafay am, mais démb nag par rapport ak loolu am ngeen lu leen métti wala moom am na lu ko métti?
Mais bien sûr, parce que ambition bi ñu amoon mooy ma daan Tapha Tine wala mu daan ma. Bombardier boo xoolee ci carrière amul match nul, mooy dama lay daan mbaa nga daan ma, ak lu mën a xew ma ànd ak moom ñibbi Mbuur. Ambition bi ñu amoon ñu mooy daan Tapha Tine. Mooy ci li ma dégg démb ñu naan Bombardier lu tax mu arrière, Bombardier musta arrière, mais ñun dañ ne bu leen bëree fii ci géew bi, te bu leen bëree ci géew bu Bombardier ñëwee taxaw ni fii laay bëree, Tapha Tine fii laay taxaw, li xewoon diggante ak Yékini mooy am. Pour éviter loolu moo tax mu taxaw ci géew, ñu soufflé, mu arrière ba fi mu war a bëree mu taxaw fa bëree.
Dañ ne ko na xaaj géew bi.
Bul bëree ci digg géew bi lañ ko wax.
Consigne la bëree.
Bul bëree ci digg géew bi, Tapha Tine ñëw mu arrière, ñëwaat ma deux pas trois pas mu taxaw, ñu daje. Mais Bombardier daw bay génn saako, kenn du daw, xalaatu ko. Mais bi ñu jigéen nañ saako yi, songante nañ ñoom ñaar, Tapha Tine da koy plaqué, xanaa du ma bañ a génn saako di bañ nga plaqué ma, loolu waral affaire bi. Ci biir génn boobu nag ci la gaañoo.
Ñoom ñaar am na moment bi ñu jàppante, bàyyi nga ko xel?
Bi ñu jàppante si.
Boobu foofu loo gis?
Mais li ma gis mooy man maanaam man ni may doxee dafa jafe doomu aadama doxee ni man. Man dama am gëm-gëm ci li may def. Lekk sax bu ma ko def damay gëm ne damaa war a lekk suur. Naan su ma ko def même chose. Man lu may def dama koy ànd ak gëm-gëm, su ma gëmul du ma ko def. Tey lii ñuy def man ak yéen nii, su fekkee ne gëwuma ko du ngeen ma gis, du damay bañ. Man ci loolu damaa gëm ni yéen a ngi ñëw, ma toog xaar leen ngeen ñëw pour ñu def émission bi, voilà.
Ci cadre supporter, comme li nga wax, Bombardier làmbam dafa métti, Mbour ak Dakar du benn, fii da ngay paas génn dem. Kon pour nga leeral gars yi ne leen que Bombardier moyen boppam lay def pour dem, kon loolu mënut a bokk ak ñi dëkk Dakar.
Des fois dañuy naan li muy indi ci supporter bëriwul, kon li ko tënk mooy li nga expliqué.
Waaw, léegi xam nga ñun on est les seuls lutteurs yoo xamante ni ñooy jóge ci beneen dëkk di ñëw Dakar. Nañu xaar ba beneen mbër di ngémboo beneen dëkk indi li ñu indi, ñu soog ci wax, parce que ñun amuñu concurrence ci côté boobu. Ñun képp la ak waa Dakar. Donc waa Dakar, pour ñu mobiliser million, ñun ñu mobiliser mille mille day yomb. Mais bis bu ñu amoon benn mbër boo xamante ne hors de Dakar lay jógee comme ñun, indi li ñuy indi, boobaa ñu mën a wax ne Bombardier mobilisé wul. Mais Bombardier li muy mobiliser, bis bu bàyyee mbër bëre, mbër dootu ko mobiliser ci Petite Côte bi. Même le roi des arènes Yaxya Diop, bi muy feesal stade bi, Dakar la basé wu. Am fans club Joal, am fans club Ndangaan, am ko Baasul, am ko feneen ak feneen, ñoom ñëpp dajaloo fekk waa Dakar ñu ànd ñëw. Mais ñun booy xool suñuy supporters yëpp Mbuur la ñuy jóge, àndandoog moom dem. Kon on fait le maximum, li mu man mu ngi koy def. Te nag nañ xaar ba mu jóge fi, ñu xool ba xam ndax loolu dina amaatam déet wala keneen dina ko def.
Weer lay fanaanoo bu boobaa. Moom bi muy dem ci géew bi, kàddu yi mu la mujjee dénk lan la?
Mooy toujours rek, fils bul tiit. Man sama baay la, parce que dama ko tuddee doom, moo tax mooy fils. Fils, ma ne ko am bul tiit, lii moom ma ne ko am, mu ne amul len loo ci tiit.
Damay dem gérer.
Non, xam nga arbitre yi, arbitre ñoom mën nañ la wax ni la du ñàkk des fois ñuy seet mbër mu am comportement bu mu yor. Mais Bombardier mooy nit koo xam loolu suñu borom don la. Gis nga tey jii lu nit bañ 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 Messi, xam ne Messi c'est le meilleur, voilà. Mais ci wàllum tiit ak wàllum ragal ak tapet, Bombardier c'est le Messi de l'arène, moo ci man, amu ci moroom, amu ci kenn, du kenn nag.
Droit, plein droit.
Non, li may wax man dama yéen a ngi ci làmb ji, yéen tout le temps ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont. Xool leen mbër mu yor fii bi Bombardier yor ci làmb ji. Bombardier même boo koy daan, da nga koy daan ci kaw fitam. Mais daw ba daanu wala tapet wala wane ñàkk jom wala ñàkk ngor amul ci carrière am, te du ko def, bokkul ci programme am.
Gars yi ne dafa fair play, dafa digne. Lan moo la gën a neex ci Bombardier?
Waaw, loolu Bombardier sportif la, parce que xam nga làmbu Sénégal mooy fonctionner noonu. Mais MMA bi ñuy def nii, sa adversaire day da ngeen, ñun ñëpp bu ñu nee suba la combat bi, 2 jours ñun ñëpp ñooy bokk hôtel bu ñuy dal, ñooy ndekkeendoo, ñooy añandoo, ñooy reerandoo. Mais discipline bi loolu la laaj. Ki ngay war a dajal, da ngeen di bokk benn taabal bi, di añandoo, di reerandoo, di waxtaan, di fo, di ree et tout. Ba jour bi yéenay bokk même bis bi ngeen di dugg pour dem ci ring bi, dégg ci ring bi, rayante ba pare, ku nekk delluwaat sa adversaire, nga gaañ ko, mu gaañ la, nga gaañe kii gaañe, ngeen àndaat ñibbisiwaat ci hôtel bi, bokkandoo reer. Ci guddi gi ñu def soirée. Bu ñu xëyee suba, kenn ku ne jël sa bis wala sa hôtel ñibbi sa vol. Loolu mënul ne ci làmb. Donc li ñu mën a indi ci làmb rek mooy ñun ak lu mën a xew, nga daan ñu daan la, duñu wax ci yow lu ñaaw, duñu chercher prétexte pour lii moo tax nga daan ñu wala lii moo tax ñu daan. Bombardier kenn mësul dégg mu daanu lii moo tax ma daan. Damaa war a daanu, daanu naa. Ki ma war a daan daf maa war a daan. Du ay affaire blessure. C'est la première fois Bombardier am blessure ci làmb, te blessure démb bi moom, ku mu doonoon ku ne doo bëri. Su mënoon a bëri, li ma leer mooy day eggale combat bi, waaw.
Blessure.
Sunu combat contre Gris Bordeaux, gis ngeen ni mu tafee woon épaule bi, amoon na blessure, mais du woon blessure boo xamante ni da ko doon empêcher pour mu bëre. Mu ñëw bëre. Ba muy ñëw du lu mu nëbb ba daanu naa ni bi muy ñëw bi ba mu sumee ko, ñëpp gis nañ mu taf taf mbagg mi. Ñun ñi àndoon xam nañ ni dafa amee blessure, mais ba ñu daane kenn tudd fa blessure. Ba tey kenn ŋaangul ci ñun ni archive yaa ngi génne leen ko, kenn newul Bombardier dafa bëri waale blessure. Dañ ñoo daan, Gris daf ñoo war a daan, daan nañu, point. Ñun du ñu daan mukk ñu ne dañoo war a lii wala. Mais li leer daal mooy nit moom nit lay doon, da ngay am ngor, ñàkk am ngor, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci combat bi Bombardier Tapha Tine?
Waaw, xam nga Tapha Tine, man miinu ma ko lool lool lool, mais dañoo bokk métier man ak moom, parce que nitu oto la, chauffeur la, man may nitu oto. Maa xam naa ne ku baax la, ku yaru la vraiment. Miinu ma ko nag, mais d'après li ma gis démb, nekk nañ ci géew bi maak moom ba lii musum génn, dégguma sax mu yëkkati gémmiñam wax. Ba ci face à face yi dañuy draayante et tout. Ku baax la, di ko ñaanal Yàlla may ko sutura ak teraanga, may ko jàmm, may ñu jàmm. Waaw, mu eggale li ko des ci làmbam ci jàmm, ñun ñu eggee suñu làmb ci jàmm aussi. Mais vraiment démb daal gis naa fa gars yi mi àndal, am na fa ku ma ci sax saaga man ci biir géew bi, mais ñëwaat na.
Yaa doon suul ci géew bi?
Non, moom moo doon suul. Man dafa am lu ma taal, li ma taal mu ñëw ne da koy suul, te moom li mu suul dama ko faa bàyyi. Man li ma taal mu ñëw da koy sulli, da koy.
Yaag soose maanaam.
Man xam sax nu mu tuddee, ma ne ko doo ko fay, mu ne da nga koy fay.
Mooy tax gars yi ñëw.
Waaw, mu ñëw ne da koy fay, ma ne ko du ko fay.
Bi gars yi ñëwee.
Ñu ba ma xamante man ak moom, arbitre di ñëw ni ma waa CNG gis nañ ko, ñu ngi koy bind, jarul nga ciy wax. Mu ñëw ni ma, mu demaat ñëwaat ñëw ni ma boo ma laalee ma nangam taan sa ndey. Boobu daf may saaga pour ma jéem ko dóor. Bi ma wax ma ne ko saa yaa ngi may saaga, mais xam nga ne bu ñu génnoon làmb doo ma saaga. Mu demaat ñëw, xaw ma lan la ko Tapha Tine wax, mu dawaat ñëw ci man ni ma yow référence nga, exemple nga, maa ngi lay jégalu, baal ma wax, baal ma te Yàlla tax. Ma ne ko baal naa la, xam naa Tapha ko wax. Ma ne ko baal naa la te Yàlla rek tax. Bi mooy koy naan baal na, Malick nga fa taxaw, Sitor a ngi taxaw, Sitor di ree, baalante leen. Ma ne ko baal naa ko. Waaw, loolu daal laa fa gis démb ci loo xam moom metti woon na ma, mais finalement Tapha soulagé na ma, waaw.
Ñaari mbër yu yaru kon ñoo doon bëri démb, jaay nañ combat bi, amul dépassé, amul dara.
Waaw, combat bi nag démb ñu bëri dañ naan yëguñu ko, yëguñu ko, mais na mu demee, xam nga aussi Sénégal, su ma liggéeyul ak yow, keneen ku ma liggéeyul ku ne da ciy jéem a xëpp suuf. On n'est pas fair play, surtout yéen journalistes yi seen côté. Ku la jël pour liggéey yow nga ne c'est le meilleur, ku la jëlul nga ne moom mooy loolu. Loolu moo ci feeñ démb. Mais l'une il a fait le maximum. Lune lu Gaston xewle moo ko moo ca ne. Kon bu xewlee Gaston ak waa këram dañu war a ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Kii xaw ma nag moom relation bi am ak ñoom, ndax ñu ngi ko doon jàppale ou pas, mais xam naa ne yeneen télé yi mu liggéey, parce que tey déglu naa ko ci tës tës la xaw ma bi ñoom Iba Abba di def, xaw ma ña ngay sànni xeer comme si voilà communication bi dafa des, publicité bi dafa des et tout. Mais mënoon nag am combat jox ko Sénégal yëpp ñu di ko publicité. Lim man moom ci la ne. Te stade bi démb nag, ak ku waxal Yàlla xam ne tam fees na, même bu feesu à 100 % it fees na.
Presse en ligne bi kenn du ñëw.
Waaw, xam nga nag li may wax toujours rek, Sénégal moom, sama papa daana boo bëggee ñëpp kontaan, yow doo kontaan. Waaw, mais lin moom chapeau. Eric aussi may koy ñaanal wér.
Moom macha Allah.
Waaw, non, man moom franchement man jàpp moon ni stade bi doon na feese noonu, parce que vraiment rafet na.
Bawol bawol yi génn nañ. Seetaan si nañ. Bombardier indi na lim mën a indi. Ñeneen ñi amateurs yi ñëw nañ. Eric décoré na stade bi. Aline Gueye def na lu mën. Xaw na cenc nag.
Non, waaw, mais Aline, mention spéciale Aline, chapeau. Paul nee na xaw ngaa cenc, mais moom moo xam ne tax mu ne la xaw ngaa cenc, kooku yéen ñaar lay doon. Mais daal Aline, mention spéciale, chapeau. Eric Favre, Eric, mention spéciale. Eric, merci pour tout ce que tu as fait pour le Sénégal. Tu as une mérite quand même. Ce que tu as fait, c'est pas facile à faire, mais tu l'as réussi. Et je te demande quand même de continuer, de ne pas baisser les bras. On est au Sénégal et ce que tu as fait hier, il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes qui veulent le faire, qui n'ont pas réussi. Et toi, tu l'as fait. Et vraiment, mention spéciale, Eric. Je suis toute fière avec toi, je suis tout cœur avec toi. Que Dieu te bénisse, ce qu'on dit. Voilà.
Eric dégg na la. Ma teg ko ci olof wala garaaw?
Ba tey Eric dégg na, dinañ ko wax. Eric dégg na olof pour l'instant. Eric dégg na wolof.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm comme ni nga ko tëjee rek. Na ko Yàlla defal jàmm, mu ñëw continuer comme ni nga ko waxee, bu mu wàccee loxo yi, xam ne làmb ji bokk na ci, ndax yaatal nañ ko ci. Réussite na li nga xamante ne moom la doon tànte. Damaa dégg français. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ak la puissance de B52, ndax bu la neexoon ñu woo la nga ne ñu amoo jot, ku ne xam na ne temps amul, mais dag ñoo accordé, nangul ñu, ñu jógee ba Dakar ñëw seet si la. Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm, sutura ak xéewal.
Waaw Pël, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Ami Collé, moom vraiment jigéen ju man góor la, di jaajëfal sa caméraman yi. Waaw, di leen wax ni affaire bi fii la, lii moo indi télé. Di leen ñaanal ngeen dem ba Yàlla def kenn ku nekk ci yéen am yëfi boppam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Dem ba fii Youssou Ndour taxaw, El Hadj Ndiaye taxaw fa, keneen ak keneen taxaw fa, ngeen taxaw fa ak Bougane, sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Ak Maymuna ak ñoom ñëpp, ak El Hadj Bécaye Mbaye. Voilà, donc di wax ne maa ngi jaajëfal waa Mbour yëpp, parce que man Mbour laa am. Guddi guddi Mbour boobu Bombardier di wax, man maa ko ci jiitu. Man sama lépp Mbour la. Bañ naa ko ba entreprise bi ma yor moo nekk nii, Diop Moussa et Fils, man la ak samay doom. Maa ngi lu mu dee dee 40 ba 50 personnes yoo xamante ni ñi ngi liggéey ci man, te ci biir entreprise bi lañ nekk. Damay def BTP, damay publicité nag. Di wax ne waa Sénégal, Diop Moussa et Fils entreprise la buy def ay terrassement, di yor ay camion benn, ay Poclain, bulldozer, chargeur, tractopelle, niveleuse, tout ce que vous avez besoin am na fii Mbour. Siège bi mu ngi nekk fii Louli Benteñe. Camion benn 20 mètres cubes yi am na fi, lépp a ngi fi. Terrassement, tabax, lépp la ñuy def. Voilà. Ku ko Numéro bi mi ngi ni 634 la, 61 12.
soxla may sax nga joxe numéro.
77 634 61 12, wala beneen numéro bi 78 593 04 34. Waaw, mail bi moom muus la @yahoo.fr, voilà.
Moussa, da nga am fulla.
Xalam di ci jaay.
Barke Baye Aboro.
Waaw, yéen a ma fi yéen a bëgg lii gën ma bëgg lii, waaw.
Rokki bi rokki.
Waaw, di wax nag ni kontaan naa trop ci waa Mbour, vraiment aw ma seen fay, parce que boo xoolee li fi xew démb rafet na trop. Di ñaaxaat autorités yi, ku mel ni Cheikh Issa Sall, mooy le monsieur le maire de Mbour, doon sama xarit, doon sama frère, di ko gën a ñaax ci jàppale gi. Xam naa ne mi ngi jàppale nit ñi, xam naa ci dara, parce que gis naa ni Mbour di doxee. Ku dugg Mbour xam fi ne xam ne am na changement. Di ñaanal sunu ancien maire bi fi nekkoon, Fallou Sylla, jàmm ak sutura ak teraanga ak équipe am bi mu àndaloon di liggéey. Di ñaanal sunu papa Omar Sy, sama idole. Di ñaanal aussi sunu grand frère Luc Nicolaï, Yàlla oyofal ko mbir mi lool ba mu dellusiwaat ci làmb ji comme niñ ko bëggee, parce que soxla nañ ko. Di wax ne Mbour yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, parce que saa bu ñu leen soxlaa ñu génn ànd ak ñun, même bu ñu amul li ñu bëgg à 100, am li nga bëgg 100% moom suñu borom moo ko moom. Mais Mbour nañu gën a génn, gën a jàppale doomi Mbour yi. Di wax ne man Mbour a ma ñor, Mbour laa am. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di def mention spéciale à Cubu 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 family, waa Bombardier sunu mbër, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di jël nuyoo di ko teg ci loxo Abo ak ñoom Mañang, di nuyu Omar Diaw, Cheikh Fall, grand grand journaliste yu mag yooyu ak waa non ñooñu dañoo seen liggéey la ñuy def, parce que comme yéen lañu. Man moom pas man, mais damaa gis liggéey bi ñu def mu doon liggéey bu mucc ay, ku mel ni Omar Diaw, Cheikh Fall, Dagana, Njomb, ñooñu ay journaliste la ñoo xamante ñoom lañu am Mbuur nag. Foo ma di leen tudd, parce que programme bu fi mënte am ñi ngi ci. Di leen wax ni donc bu leen baisser seeni bras, continuer leen, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Mbuur jërëjëf, ci kanam. Bàyyi tëgg làmb? Non, bàyyi ma tëgg làmb, mais damaa sonn, parce que làmb ji moom da ngeen dafa metti. Waaw, làmb bàyyi ma tëgg làmb, mais damaa gis lu tane tëgg làmb, parce que man xaalis laay wut, te làmb ji moom amul xaalis.
Coono la.
Non, dafa amul xaalis sax, dafa bari coono pare amul xaalis ah.
Léegi ñun doo man nag yaa ngi may sant wala santoo?
Maa ngi lay sant, waaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Man mën naa tëgg làmb Mbour, Dakar.
Waaw, doo ñëw tëgg.
Mën naa tëgg Modou Lo Boy Niang, mën naa tëgg Bombardier.
Boobu moom, boobu loxo. Boobu teg nañ ci loxo.
Non, dama ne ñooñu.
Maanaam bu la neexoon.
Mën naa tëgg, mu ngi dem. Mën naa tëgg Bombardier Tapha Tine, mën naa tëgg Modou Lo Ama Baldé, mën naa tëgg Modou Lo Boy Niang, mën naa ko tëgg. Mais maanaam coono bi muy laaj ak la muy laaj, franchement dafa metti, dafa metti. Tëgg naa làmb Mbuur, tëggaat làmb Mbuur pour jàppale jeune Mbuur yi, mais comme li may wax rek, Mbuur dañoo desee bëgg làmb. Et puis doomi Mbuur yi ñi jógee ci àll bi ñëw wàllu siyaan Mbuur, dañuy dem ba des fois boo xoolee da ngay mel ni que ñoom ñoo leen ëpp fulla ci liy dox biir Mbuur, te ñun ñoo ko war a doxal. Waaw, jërëjëf Paul, maa ngi lay gërëm, di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla may la, voilà, xam nga tegal foofu sa baaraam.
Ay jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nii lañ koy defee saa su nekk, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen fecc liir bu neexee yaa jaatee ca mbagg ya. Di jaajëfal suñu cadreur yi, suma ñaari cadreur yi, ak Ami Collé, la puissance de B52, di béggeewaat Moussa Loos, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje si yeneen daanaan, yeneen champion. Merci beaucoup.